Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaaw benn pan ci rajab, muy weeru ndeyi koor ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 13 ci weeru janvier ci atum 2024. Benn pan bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci gaaw bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu, li ñu ciy teete rek watandiku mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma texe ci àjjana ak mucc ci sawara. Allahuma inni asaluka alfawza bil janna wan najaata min an naar. Allahuma inni asaluka alfawza bil janna wan najaata min an naar. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: képp ku dog ay waajuram ku ñu rëbb la. Xadis bi at-Tabaraani nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: mal'unun man aqa walidayhi. Rawahu Tabaraani. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h16, juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom benn, tisbaar 13h42, benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak ñaar, tàkkusaan 16h42, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar, timis 19h0, juróom-ñaari waxtu yu toftalul dara, gee 20h11, juróom-ñetti waxtu yu tegal fukki simili ak benn. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h31, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn, di so 18h56, juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom benn. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.